Waat rek ci Babacar. Babacar, soo ma doon jàngatal li nga xamante ne moo fi xew ginnaaw ba ñu dalee ci Bombardier, nga xam ne coow li bëri woon na fii suuf. Émission bi mujj def fii, dañu ne arbitre yi dañoo juum, waroon nañoo jox Bombardier victoire, waaye ñoom bi ñu bindee recours, cassé nañu verdict bi bu décision arbitrale, jox ko suite nag boo xamante ni mooy deuxième action bi nga xamante ni ci moom lañ doon kaas, mooy bi mu ko daan, ñu ne action bi ci biir géew bi la commencé dem ci ginnaaw saako yi, ñu validé nañ ko. Mais am na coow lu ci laxasu ndax cinq avertissement yi ba tax ñu dagg ko 5 660 000, 860 000. Dañu ne ginnaaw ba ci deuxième avertissement la, kon war nañ ko delloowaat xaalisam. Ñoom bind nañ lettre, bind ba tey, bindaat nañ pour ñu delloo leen. Même Bombardier it bind na, dañ ne booba deux avertissement la am moom tamit, kon jaaduwul. Mais boo ma doon def jàngat ci combat boobu, Bombardier Balla Gaye, Babacar, loo ma ci wax bala ñoo ñëw ci yow?
Waaw, combat boobu li ñu siy wax mooy dafa nekkoon combat xaw ma dafa yàgg. Lu nekk jur si coow li bari, ñu dem ba si biir nga gis violence bi tamit, gars yi ragal lu bari. Mais boo gisee combat boobu ni mu demee noonu, dañuy wax naan l'arbitre c'est le maître du terrain, te arbitre nit kese la, mën na juum saa su ne. Mais day combat boo xamante ni tamit boo xoolee Bombardier 10 ans la magee Balla Gaye, mais Balla da koo joxul cër.
86 ak 76.
Da koo joxul cër. Ba si wax bi, ku mel ni Bombardier c'est un champion. Mën na daan ku ne. Kon Balla warul nekk sa lu koy métti. Parce que boo xoolee Bombardier si kàddoom, ci waxam, lépp da koy teg si loo xamante ni day defar làmb. Parce que mi ngi xalaat moom bu fi jugee. Mais nag xale yi ñoom du ñu xalaatee foofu. Loolu mooy coow li nga xam ni moo ëmb combat boobu. Ba si biir waxu Balla Gaye sax da ngay xam ni que Bombardier xam na ni moom ki muy bëreel joxu ko cër.
Waaw, mais yow ngay coach yore écurie Yoff. Gis naa sax benn dajaloo bu ngeen dajaloo.
Waaw.
Nga état ñaari mbër yi, Bombardier nañ lay magee Balla Gaye 10 ans. Ñu ne Bombardier gën a pare. Faay bi fan la ne?
Faay bi si hygiène de vie la. Parce que nit mën nga di entraîner suba ngoon, mais bul fàtte ni Bombardier dafa jóge si benn défaite. Défaite boobu mu jógee, dañ ko dóor mu daanu. Mu ngi nekkoon ci dynamique de compétition. Kon bu ñëwee, xam nga lu muy mottali? Danaan man lii sama réew lii la contact. Bombardier da ko ëpp contact ci combat bi. Ba pare gën ko lucide ci combat bi. Mu xam ne xale bi moo soxla mooy jël si. Te booy jël si dafa am nooy naxtaanee. Bombardier ku ko bëgg a daan da nga koy nax. Mais du doole, du xeex, du bëre.
Loolu am na solo. Waa fils, boo ma doon dellu siwaatal ci Bombardier ak Balla Gaye 2 ak yi ci laxasu yëpp, lan ngay wax ñi lay teewlu?
Waaw père, ñoom ñaar dañoo bëre woon 8 juillet 2014, drapeau Malick Gakou, Bombardier daal daan Balla Gaye. Bii nag nekkoon revanche. Balla Gaye gis nañ dem na Paris INSEPS préparé, demaat na ñëwaat. Combat bi nag pour ñu bëri dafa def surprise ñoom, ndax doon nañ séntu leen lu bokkul ak loolu. Mais lu ci mën di am mooy ndam la, Bombardier moo ko jël. Ñu ngi koy félicité, di encouragé Balla Gaye 2, di ko wax ne ko beneen yoonante xam naa dina bëre nee na, ndax Balla Gaye pour man dafa juum ci biir bëre bi, ndax Bombardier kenn du bëre, da ngay bëree moom ci latéral, kenn du bëree moom ci biir géew, ndax day ndaanaan. Boo xoolee Eumeu Sène ni mu bëree ak moom, pour man bu seetaanoon combat boobu noonu, erreur yi mu def ci combat bi mën na ko cee bañ a dal.
Maanaam renkum ji daal nga nanguwul, renkum taxaw dóorante.
Waaw, ndax Bombardier nag.
Man de am nañu ne kenn rek la jig ci Bombardier, ñii dañ ne Tapha Tine rek la jig, waaye keneen koo ci def dootoo ko dolli. Looy wax ñooñu?
Waaw, loolu am na, ndax Tapha Tine ñoom ñaar danoo tolloo taay. Booy xool sax Tapha Tine moom moo sut Bombardier, loolu da ciy suyee. Mais Bombardier bi mu ñëwee dafa déglu Balla Gaye numéro 2. Balla Gaye ñëw dox ci kawam, daw na rënkum boobu noonu. Pour man dafa waroon a dem ak moom ci latéral, bëre ak moom ci latéral, waaye dafa bëre moom ci digg, te Bombardier kenn du bëre moom ci digg, père.
Loolu am na solo. Kon moo lay wan ne liñ naan montre yu baax yëpp a bokk heure. Li may laaj rek Babacar mooy gis nañu ne recours yi daa am ñu ne la CNG defoon barrage mën naa dañ ak technologie bi xew, parce que dañ ne comme football dafa am VAR, recours bi mën nañ ko bind, parce que bëre simple yi, tournoi CEDEAO yi am ak yëpp, buñ la àttee lu la neexul Da ngay bind recours léegi, accompagner ko li mu àndal, ñu xool image yi. Boo waree am ndam, ñu jox la ndam. Bu dee dañ laa daan, ñu maintenir décision wu arbitre yi. Est-ce que jotul ñu def ko ci làmb yi? Parce que tournoi simple bi ma mujj seetaan nii, 10 millions yi jax tegoon, am na ci combat léger yi, am na final boo xam ne bi ñu joxee ki du ki xale bi ñu ko joxee victoire.
Victoire, waaw.
En te final la.
Final, waaw, boo xam naa bi wax.
Ñu bind recours, dañoo casser verdict bi. Mooy Ganji Fama.
Waaw.
Ganji Fama.
Waaw kañ.
Bi mu gañee, ñu jox ko kim dajeek final, àndu ci. Mais dañoo dem ci image yooyu, ñu xool ko, ñu casser verdict bi, jox ko défaite. Est-ce que jotul ci bëre dóor keroog Bombardier Balla Gaye bi? Mais image yi ña ngi fa woon, parce que dañ ne da ci am, boo demee ci région yi, dañ ne règlement règlement la. Te muñ ko bind fii, def ko ci texte yi, nga dem ci région yi amuñu image. Mais léegi foo dem ak technologie bi avancé, mais da ngay am image yi. Est-ce que jotul nga mën a bind recours ci bëre dóor bi, comme ni football amee VAR, boo contesté nga bind recours, ñu àtte ko ci bees bees bi? Parce que victoire bi nga am ko ci bees bees bi moo gën nga dem ay weer wala un mois ñu doog laa jox victoire.
Moo gën.
Loolu looy wax ñi lay seetaan?
Xam nga tey CNG ñoom dañ fi nekk pour teg affaire yi ci dëgg, mais man pour man li ñuy def noonu VAR, dañ ko war a appliquer, parce que ñu jox la sa victoire ci jour bi moo gën a neex lépp. CNG am nañu matuwaay boo xamante ni noonu la ñu war a def ci bëre dóor bi. Bu ñu defee dara leerul, ñu dem xooli VAR. Waaw, bu ñu defoon loolu rek, làmb gi day gën a nekk te dañuy gën a am beneen taxawaay. Parce que tey jii match da ngay gis leerul, dañuy dem xool VAR. Penalty yu leerul, ñu dem xool VAR. Mais loolu nag la ñu war a def léegi mu jeex quoi. Parce que bu ñu ko defee rek mu kii.
Non, gis naa ne.
Mais dama gis ni que tamit ñoom loolu du leen arrangé, lu leen arrangé nga ñëw fay.
Non, mën nga fay, déggoo li ma la wax.
Waaw.
Même bëre simple bi da ngay fay, maanaam ci bees bees bi, bëre simple ñu koy appliqué. Da ngay joxe 25 000 boo àndul, parce que ñi lay ànd, ñi ngay àndal, ñi lay accompagner dañ mën a yor 25 000. Mais maanaam nga bind, te am na ci ñoo xamante am écrit bu ne am nga am secrétaire général. Mais mën nga bind, déposé ko, ñu àtte la ci bees bees bi balaa ndaje mee tas. Image lañ doon wax, te image yi léegi ak technologie bi xew, foo toll image boo bëgg da nga koy am.
Mu ngi noonu.
Kaaw Siteu Papa Sow, am na ci vidéo yoo xam te yu bëri moo leeral incident bi ni mu demee. Kon léegi yomb na, même téléphone yi da nga ciy mën a filmer. Kon loolu dootu lay. CNG ni ñu ko defee ci bëre simple bi, nañ ko def ci bëre dóor bi. Soo contesté, nga bind.
Nga bind.
Ci bees bees bi, ñu xool ko.
Loolu mooy yoon.
Fii loolu noo ko gisee?
Waaw, comme ni ko grand Babacar wax rek, pour man recours dañ ko war a mën a def ci biir làmb ji, comme ni mu amee ci football, war na mën a am ci làmb, ndax làmb ak football yëpp sport la. Mais dugal recours, ñu jox la victoire, di la woon la sa xaalis tamit, loolu tamit waaw, yéeme na daal ver. Comme ni ngeen ko waxee rek, noonu la demee.